Diine ñi nag, bu ñu ko waxee, waxuma tarixa yi, tarixa du diine. Loolu moom saye boo ñu gëm ko, saye boo ñu bañ koo gëm, ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga bañ a gëm. Tarixa Yàlla wàccewu ci téere, yónni wu ci yonent, du ci dekkal nit di ko laaj àllaaxira, kenn du ci àtteeg nit.
Yowmal xiyaam kala fay dig lam la fa dig tënewu la fa, ndax dafaa am dossier comme yow. Tribunal, avocat bi ki nga jàpp avocat tem te ñu woo ko mu am procès comme yow, daf laa talab plaidel. Laa yatakallamuun illa man adina lahu Rahman.
Bu ngeen bëggee jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné, bés cloche de notification bi. Jaajëf, barakallahu fikum.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ëpp ko woon yërmande ci xeetam. Amul lenn loo xamante ne lu yiw la, lu baax la, lu dul ne tegtal nañu ko, won nañu ko, waaye amul lenn lu bon loo xamante ne daf ñuy tàbbil safara lu dul ne moytuloo nañu ko. Ànd ak loolu, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak la muy am yërmande ci xeetam, moom moo ne dama amoon yéenewu ñu taxawal julli, ma jël kenn jiital ko, ànd ak quelque mbooloo boo xamante damay génn ak ñoom, ña nga xamante ne julli si wuñ fajar, ma fekk leen foofu, faagaagal leen, rey leen. Waaye bu nekkutoon xale yu ndaw yi nga xamante ne julli fajar nekkul ci ñoom farata, bu nekkutoon jigéen yi nga xamante ne ñëw si jàkka nekkul ci ñoom farata, kon ma taal leen, rey leen. Yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moo am yéene boobu ci ñi nga xamante ne ay xeetam la. Mbokk yi, nañu góorgóorlu, xool leen borom bi subhanahu wa taala xéewal bi mu ñu defal, xéewalu ngay dégg noddu, xéewalu nga mun a gis yoon bi ñëw. Xool leen Abdullah ibn Ummi Maktum, nga xamante ne moom moo mujjee woon doon noddukatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, Abdullah ibn Ummi Maktum kooku dafa ñëw si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam pour yonente bi jox ko autorisation muy jullee kër ga, te gumbo la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko autorisation. Ba mu tourné rek, Yàlla daal di yebal ki nga xamante ne moom mooy Jibril, ne ko laaj ko ndax day dégg nodd bi, ndax nopp yi day dégg. Bañ ko laajee ndax da ngay dégg nodd, mu ne waaw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa ajib, kon del wuyu si. Lan la mujjee def? Dafa jël buum takk ko ci li nga xamante ne moom mooy buntu këram bi si jàkka ji. Kooku dafa mujjee nekk noddukatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gumba. Yow mi nga xamante ne Yàlla subhanahu wa taala may na la kàttan nga nekk ndaw, yow mi nga xamante ne Yàlla subhanahu wa taala may na la ay bët ngay gis, mu may la ay nopp ngay dégg, hayya ala salah, ñëw leen julli, hayya ala falah, ñëw leen ngeen mucc ngeen texe. Julli jooju mooy li nga xamante ne moom la ñuy njëkk a laaj ci yowmal qiyamati. Bu fekkente ne respecté woon nga ko, di ñëw ci waxtoom, ci palaasam, yowmal qiyamati bu jotee aljanna nga jëm. Waaye bu fekkente ne julli jooju baaxul, amul lenn lu ñuy xool si say jaamu Yàlla, safara nga jëm, mbokk yi. Te yowmal qiyamati képp ku fa tabbi mooy amul delluwaat. Fii aduna mun ngaa def dara nga rattrapé, waaye wallahi la azim, summa wallahi wa alfu wallah, mbokk yi, suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si armeel yi, billahi bu amoon kenn koo xamante ne jógaat na rek ñu laaj ko lan nga mébét, mooy day wax ne fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Lépp lu ma am dama koy def fi sabilillah wa akun min as-salihin, damay jub nekk ànd ak ñu baax ñi. Mbokk yi, bu amoon fi ay àndandoo ñu bon, wallahi da leen di bàyyi, day xam ne ñooñu ay noonam lañ, ndaxte la mu ñam ci biir bàmmeel ya xam na ko. Mbokk yi, nañu bàyyee borom bi subhanahu wa taala xel, nañu bàyyee li nga xamante ne moom mooy dee. Mbokk yi, dee day bette, te seytaane suñu noonu la. Mbokk yi, seytaane suñu noonu la, du ñu mës a bàyyi. Wallahi coono bi ñu nekkee ni yépp moom moo ñu ko yóbbee. Tey bu fekkente woon ne Aadama ak Hawa lekkuñu woon garab googu, kon ñun ñi duñu ñëw ci kaw suuf, dañuy dekki rek, dañuy judd rek nekk ci biir aljanna, mbokk yi, di bànneexu. Waaye pour dugaat foofu, wallahi du caaxaan, mbokk yi. Wallahi dugaat fa nekkul caaxaan, mbokk yi. Te Aadama foofu la jóge woon, koo xamante ne yonente la, waaye seytaane jax-jaxal li nga xamante ne moom mooy xel bi. Fa waswasa lahuma seytaan, seytaane moom mooy jël xel bi jaxase ko. Am ñoo xamante ne seytaane fi muy jaar ak ñoom mooy dañuy ñàkk bëgg am am am. Ci biir bëgg am am boobu nag mooy du ñu xool li nga xamante ne lew na ak dagan na ak li xaraam, moom ñenn am rek. Mu bari nag si jamono ji yoon yoo xamante ne nit ki mun na faggoo xaalis boo xamante ne da koy am te ju jaar ci coono, te xaalis ba day nekk lu bari waaye du lekk. Mbokk yi, ñun ñëpp xam nañ naar bi. Képp koo xamante ne jeune nga, xam nga lan mooy naar bi. Paa yi mun nañoo ñàkk xam. Paa yi bu ñu xamul naar bi xam nañ peemi, bu ñu xamul peemi xam nañ yoote, bu ñu xamul yoote xam nañ lan mooy dam. Mbokk yi, yooyu yëpp nekk ay carte yoo xamante ne Yàlla subhanahu wa taala nee na rijsun min amali cheytaani fajtanibu, nee na sobe la, ci jëfu cheytaani la bokk, moytandiku leen ko. Mbokk yi, alal bokk na ci la nga xamante ne moom moo gën a sévère yowmal qiyaamati ci li borom bi subhanahu wa taala di ko ci. Dinañ la laaj fan nga ko jëlee ak fan nga ko dugal. Mbokk yi, xoolal ki nga xamante ne moom moo jël alalam joué li nga xamante ne moom mooy naar bi, donte benn 10 000 francs nga ci gagné, 10 000 boobu ñu war la kaa audit benn par benn yowmal qiyaamati. Mbokk yi, loolu lan moo ko jar? Benn 10 000 francs boobu Bal sa yow mun nga kaa lekk mu jural la feebar boo xamante ne wallahi lazim doo ci faju. Lan moo tax? Ndaxte seytaane dafa am ay stratégie yoo xamante ne moom lay dawal. Waaw, da lay ñimeloo li nga xamante ne moom mooy sacrifice, mu xaatara. Waaw, li ko gars yi risque la, ragal du ko def. Loolu la lay gëmloo. Dugalal, dugalal 10 000, fekk moom kese nga am, waaye da lay wax ne risque la, ragal du ko def. Yow nga gëm ne boo ko defee mën ngaa gagné. Kon da lay dig ne yow mën ngaa gagné leneen, donte perte nga sax, di nga dem bay leb xaalis ngir jouer loolu. Mbokk, boo ci gagné nag, aha, mu commencé di lay jël. Waxoon naa la ko, lii moo gën a yomb dem liggéey, lii moo gën a yomb nga def toolu jardin, lii moo gën a yomb nga dem maçon defi maçon. Kon liggéey bu yomb boobu, seytaane nga xamante ne moom la lay taaralal, nga commencé di am weccet te doo sonn, foofu la lay naxee, di lay nax, di lay nax. Day dem ba sa yaram bi day paralysé, yow da ngay dem ba chronique. Te yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp suux, bépp yàpp joo xamante ne la ko màggal moom mooy lu xaraam, safara moom moo ci gën a yey. Mbokk yi, léegi ngay dundee loo xamante ne safara moom moo lay xaare. Mbokk yi, ñi nga xamante ne dañuy lekk alal bu riba boobu, alal boobu nga xamante ne lewut, Yàlla subhanahu wa taala ne fa'dhanu bi harbin min Allahi wa rasuli, mooy na ngeen préparé, xam ne Yàlla subhanahu wa taala déclaré na leen guerre, moom ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ana kan moo sañ a guerre ak Yàlla? Ana kan moo am fit di guerre ak borom bi subhanahu wa taala? Ak ku guerre ak borom bi subhanahu wa taala, fan ngay mujjee? Fan ngay mujjee, mbokk yi? Mooy da ngay torox, da ngay alku, bal safara nga jëm. Mbokk yi, kon nañu góorgóorlu. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iri almuslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafur. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, bokk na si li nga xamante ne moom la ñuy def ba mun a mucc ci li nga xamante ne moom mooy seytaane, mooy kasratu zikrillah, mooy ñuy tudd borom bi subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala nee na: ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Booy tudd borom bi subhanahu wa taala, xol bi day tooy, xol bi day am stabilité, mooy seytaane du mun a jax-jaxal li nga xamante ne moom mooy sa xel. Waaye tamit borom bi subhanahu wa taala xamal lu ne tamit ku bugg a mucc ci seytaane mooy na nga bari di ngay istiaada, mooy audu billahi min asheytaani rajim. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne na: wa ida qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min asheytaani rajim. Même booy jàng alquran, na nga wax audu billahi min asheytaani rajim. Mbokk yi, seytaane ku bon la de. Wallahi, bu ñu noddee day daal di daw. Yonent bi salaa sallam nee na seytaane bu déggee noddu day daw di génnee ngelaw nag combat. Waaye bu noddu bi jeexee, ka doon noddu buy pare noddu bi day ñëwaat, seytaane day ñëwaat ba si jàkka ji. Boo kabaree, xel bi fu ne da koy dawal. Waaw, sa tool bi, est-ce que picc yi duñ ko lekk? Waaw, bal balaa ngay xam ne seytaane moom moo bon, nga am lenn looy xool ci biir kër wala lenn looy xool, xamatoo fan la nekk, nga kabar. Mbokk yi, booy kabar, seytaane mooy ñëw ne la si suufu tiroir bi nga ko dugal. Kon xam ne ne kooku sa noonu la. Hatta jaamu Yàlla bi ngay jaamu moom bàyyu la, du mos a tay, du mos a bàyyi, du mos a découragé. Yàlla subhanahu wa taala ne la kii sa noonu la, yow nga bëgg ko jàppee waay. Mu taaralal la musique, nga koy déglu, bàyyi li nga xamante ne moom mooy alquran. Xoolal li dagan ni mu yombee, waaye nga jël li nga xamante ne moom mooy lu xaram. Imam Ahmad, bañ ko laajee ndax déglu musique dafa dagan, di koy laaj kese dafa daanu xëm ndax danger bi nga xamante ne moom mooy nekk ci musique. Mu ne laa yasmauhu minna illa al fusaq, kaccoor, saay-saay yi, bandi kese ñoom ñoo koy déglu. Musique moom mooy li nga xamante ne seytaane ak saay-saay ñoom ñoo koy déglu. Mbokk yi, wallahi, seytaane ak a mën a jaar doomu adama ci li nga xamante ne moom mooy musique. Xool leen alquran ni mu neexee. Yàlla subhanahu wa taala nee na: innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zadathum iman. Nee na ñi am ngëm Yàlla, bu ñu déggee alquran, seen xol yi day tooy, loolu da leen di yokk ngëm Yàlla. Nga gis koo xamante ne, subhanallah, xol bi dafa xomaat ci li nga xamante ne moom mooy musique, bébé da koy déglu bay jooy. Musique bi day def ci moom taasir, day def ci moom jeexital, ba day déglu daal di windeel bopp bi, nga xam ne kii am na lu muy yëg. Subhanallah, seytaan yi ngemb na kooku di koy ruux, muy tëb di am lu muy yëg. Mbokk yi, kooku fa mu toll ci seytaan, mbokk yi, ëpp na. Xaraam na si jullit mu koy déglu, mbokk yi, te képp ku ko deewaale, wallahi, safara nga jëm. Mbokk yi, dafa xaraam, daganul fenn, daganul fenn. Mbokk yi, musique dafa xaraam. Am ñoo xamante ne seytaane fi mu jaar ak ñoom Mooy si seen kattan. Dañu nekk ay jeunes, Yàlla may leen kattan. Kattan boobu ñu waroon si jaamu borom bi subhanahu wa taala. Nga xam waa ashabul kahfi nga xam ne ay jeunes lañu woon, Yàlla subhanahu wa taala ne innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Waaye yow kattan bi nga am, Yàlla subhanahu wa taala taxulaa jóg pour jaamu borom bi subhanahu wa taala, utiliser woo ko si jaamu Yàlla. Waaye seytaane dafa ñëw ne la: ah, yow ni nga toll nii moom, am na saaku ceeb bu ñu teg fale. Nga commencé xool biceps, commencé jàpp ne yow mun nga si dara. Gars yi ne la: ah, ba yow ragal nga rek, xoolal keroog kii rek moom moo jël drapeau bi, nga toog fii di def nii, looy jaay ngand ngand. Bu ko defee gars yi ruuxul ngemb la. Subhanallah, xoolal loolu, bébé yi lañ koy defal ngemb. Mbokk yi, ngemb bébé yi lañ koy defal. Loolu nag boo si nekkee doo ko xam, mais boo si génnee di nga xam ne lii bébé yi lañ koy defal. Wallahi boo si génnee nga xam ne bébé lañ koy defal. Mais boo si nekkee nag, seytaane da lay jaay, da lay jay ba nga jàpp ne yow yëfu góor ngay def, yëfu géree ngay def. Mais boo si génnee, wallahi nga xam ne yow yëfu dof nga doon def. Xoolal ponkalu jëmm, ñu ngemb la, tëggal la, nga nekk di jaay doole, di dukkat yu kenn xamul. Yàlla subhanahu wa taala: wala tamshi fi l ardi maraha innaka lan taxriqa al ard lan tabluga al jibala tula. Bul di dox di bonde bondelu, munoo dukkat, munoo teg ba yëngal suuf si, te munoo toll ak montagne. Kon teye rek, teye rek, ànd ak borom bi subhanahu wa taala, ànd ak dal. Mbokk yi, kon nañu moytandiku li nga xamante ne moom mooy seytaan. Mooy mbokk yi, seytaan yi fi mu dugal ñun, wallahi alazim, yal nañu borom bi subhanahu wa taala jàppale, yal nañu borom bi subhanahu wa taala génnee ci guuta bi nga xamante ne seytaan moom la ñu dugal mbokk yi. Waaye tamit bokk na ci li ñuy musal ci seytaane mooy suratul falaq ak suratul nas. Mbokk yi, amul benn xisn, benn aarookaay, benn gàllaaj bu gën a dëgër suratul ixlaas, astaghfirullah, suratul falaq ak suratul nas. Mooy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Mbokk yi, képp ku bugg a mucc ci seytaane, bugg a mucc ci li nga xamante ne moom mooy njabar, mooy na ngay xëy, boo xëyee na nga jàng suratul ixlaas, qul huwallahu ahad ñetti yoon, jàng qul a'udhu bi rabbil falaq ñetti yoon, jàng qul a'udhu bi rabbin nas ñetti yoon. Boo jullee takkusaan nga def ko, bi iznillah, wallahi alazim, njabarkat mënul ci yow dara, seytaane mënul ci yow dara. Waaye nag ngay moytu li nga xamante ne Yàlla da kaa tere. Ndaxte dañuy nettali benn qissa, benn chab, benn jeune boo xamante ne da doon góorgóorlu si jaamu Yàlla. Kooku am njabarkat boo xamante ne moom moo ko njabar, waaye seytaane bi topp na ko ay at, mënul si moom dara. Topp na ko ay at, mënul si moom dara. Benn jour mu jóg ne dafa seeti yaayam. Bi mu seetee yaayam, toog ci salle bi, yaay ji taal télé bi, télé bi di wax musique. Moom mu toog noonu di waxtaan ak yaay ji, bàyyiwul xel. Seytaane bépp forox ndal bu mu am rek day profité. Ba mu toogee di seetaan, seytaane foofu la jaaree dugg ko. Ba ñu demee di koy faji, seytaane bi si la nettali ne kii yàgg naa ko topp, mënuma si moom dara. Waaye benn jour la dem si yaayam di seetaan télé, fekk yaay ji dafa teg li nga xamante ne moom mooy musique. Seytaane foofu la jaaree. Mbokk yi, bokk na si li ñuy musal ci li nga xamante ne moom mooy seytaane mooy qiraatu suratul Baqara. Moom ngay jàng suratul Baqara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: inna shaytaana yanfiru min al bayti alladi tuqra'u fihi suratul. Nee na seytaane day daw wokkat ci kër ga nga xamante ne dañuy jàng suratul Baqara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jàng suratul Baqara axduhu baraka wa tarkuhu xasana. Nee na nga koy jàng, loolu day def barke si kër, waaye ñàkk kaa jàng loolu pertaange la, mbokk yi. Kon nañu góorgóorlu ñun ñëpp ñuy jàng li nga xamante ne moom mooy suratul Baqara. Suratul Baqara boobu, ayatul kursi bi ngeen di dégg si la nekk, amana rasulu bi ngeen di dégg si la nekk. Te amana rasul, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku ko jàng ngoon fii ba boor bi di set, Yàlla da lay wutal ay malaaka yu lay aar, seytaane du la mën a jege, mbokk yi. Ayatul kursi tamit kadalik. Bu ñu doon indi ay qisas ci ayatul kursi du jeex, mbokk yi. Benn qissa bi lañ koy tëjee. Dafa am benn xale bu jigéen boo xamante ne jaamukatu borom bi subhanahu wa taala la. Mu am benn waay joo xamante ne ku siw la ci nguur gi, bëggoon ko takk soxna. Bi mu demee, xale bu jigéen bi xam ne kii am na alal mais amul diine. Te Yàlla subhanahu wa taala ak yonente bi lim ñu tànnuloo mooy fasfar bi zaati din taribat yadak, mooy tànnal borom diine ak borom jikko bu rafet. Xale bu jigéen bi mu xoolee kii xam ne am na alal waaye amul diine, mu daal di bañ. Waa ji nekk koo xamante ne ñiy jaay jommañaa rek, mooy buggul am échec, buggul am défaite, ne kii dinaa ko toroxal. Daal di dem si benn njabarkat bu mag pour liggéey xale bu jigéen bi. Mu demee liggéey ko, waa ji facture ko xaalis bu bari. Mu ne ko problème xaalis loolu du sama almuhim, li ma bëgg rek mooy naka am man defet laa. Mu fay waa ji xaalis bu bari, mu ne ko demal suba incha Allah nga ñëw. Bi waa ji demee suba si mu ñëw, njabarkat bi ne ko: ah, kii de def naa le tout, Jinne yi ma am yëpp yebal naa ko, dem nañ. Waaye buñ demee ba gis xale bu jigéen ba jege ko rek, xale bu jigéen da leen di réer, duñ ko gisati. Kii mënuma si moom dara, mais nag dinaa la yebal ci keneen koo xamante ne moom moo ma gën a ay, moom moo ma ëpp xam-xam, ndaxte njabarkat yi dañoo ëppante xam-xam. Ku la gën a bon rek moo la ëpp xam-xam. Képp koo gis ñuy naan ne lu mu def rek mu nangu, xamal ne kooku moom yegg na ci ponkalu seytaane, kooku nekkatul doomu aadama. Mooy da ngay gis ni jëmm ji rek jëmm nit, mais yëfu seytaane lay def, du defati yëfu nit. Mbokk yi, bi mu demee ci kooku, kooku ne ko: "Ah, di nga fay xaalis de." La mu fayoon fii, fay na double la. Mu ne ko: "Man daal, almuhim li ma bëgg mooy kii naa ko toroxal ba ñëpp gis." Ba kooku ne ko: "Demal suba, incha Allah nga ñëw." Ba mu demee ñëwaat, kooku waxaat ko la même chose, ne ko: "Man jinne yi ma yor mënuñu gis xale bi jigéen." Xam nga ku njëkk ki gisoon na, waaye bu demee ba jege ko du ko gisati. Mu dem ci keneen ka nga xamante ne mooy kabiruhum alladi allamahum sihr, mooy ponkal bi nga xamante ne moom mooy seen maam, moom moo leen jàngal jabar. Kooku mooy ki nga xamante ne moom moo nekk seen, moom moo fekk si kaw. Ba ñu demee ci kooku, kooku laaj leen ay sacrifice yu bëri, laaj leen alal bu bëri. Mu ne ko: "Loolu du problème, almuhimu xale bu jigéen bi dinaa ko toroxal." Boobu kooku ne ko: "Demal ba suba nga ñëw." Ba mu demee ñëwaat, njabarkat bu mag jooju nga xamante ne ñëpp moom lañ yaakaaroon, da ko ne: "Wallahi, ma lokkotil la bidéew yi nekk ci asamaan si jox la ko, moo gën a yomb ma jàppal la xale bu jigéen bi." Kooku si lan la jàppoon mbokk yi? Ban gàllaaj la takkoon mbokk? Loolu mooy question. Kii yaayam lan la ko bootee, comme ni ñu koy waxee, lan lañ ko takkal, wala ay maamam lan lañ amoon? Mbokk yi, xale bu jigéen boobu chaque jour da doon jàng Suratul Baqara. Allahu akbar! Yonte bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Axduhu baraka." Boo ko jëlee di koy jàng, Yàlla da lay defal barke. Mënoo ko jàng, sa téléphone mu ngi fi, tig ko, concentré wu, balaa 30 minutes mu jeex, nga déglu ko, nga am yiw bi, mbokk yi. Waaye seytaane dina ko diisal. Wallahi lazim, képp ku mun a jàng Suratul Baqara, boo ko doon essayé, di nga gis ñoo xamante ne bu ko tijjee, bala ngay am benn isib, ñaari isib, da ngay commencé ne la seytaane boobu la nga gën a bañ. Boo buggee xool sa bopp rek, wallahi toogal nga ne da ngay jàng Suratul Baqara. Léegi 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 nga sentir sa yaram bi lu ciy vibré, loo xamante ne bokk si woon, mbokk yi. Suratul Baqara du caaxaan, mbokk yi. Kon maa ngi leen di sant, di leen di ñaan ñun ñëpp ñu jàpp li nga xamante ne moom mooy Alquran, mbokk yi. Yàlla subhanahu wa taala ne ku jàpp si Alquran: "Wa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina la yu'minuna bil axira hijaban mastura." Alquran hijab la, mooy kiiraay la boo xamante ne kenn du mën si yow dara, mbokk yi. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina.